Mooy date bi nga xam ne moom la commission nationale bi joxe. Wax nañ ne ñun bu séentu weer jotee dañuy séentu weer, waaye bu desee lu dul commission yi am ay position, ñun commission nationale bi la ñuy jël position. Waaw, parce que gis nañ commission yi fi nekk yépp, ku ci ne am nga say principe yow tëral. Am na ñoo xam ne dañoo gëm na ñoom fu weer feeñee ci àddina ñoom dañuy julli, moo xam Sénégal la, France la, Amérique la. Man de gëwma lool te diine may na ma ko. Commission nationale nag moom dafa ni fu weer wi feeñ ci réew mi day julli, toppatoowul beneen réew. Ñoom loolu mooy seeni principe. Boo ne leen feeñ na Côte d'Ivoire duñ ko jël, boo ne leen feeñ na Mali seen yoon du ci nekk, dañ naan bu feeñee ci réew mi ñu julli. Loolu ab gisin la ci diine, loolu boroom xam-xam yi nangu nañ ko, loolu boroom xam-xam yi gis nañ ko ci diine ne lu wér la. Waaye wér na tamit fu mu feeñ ci àddina nga julli, loolu wér na ci lislaam. Léegi ku nekk na tànn bi ko doy rek, mais loolu jarul woon coow, parce que fu mu feeñ ci réew mi, li ëpp ci réew yi loolu la ñuy doxal. Fu mu feeñ ci sa réew nga julli, parce que information boobu nga mën a maîtriser, moom nga mën a gëstu ba xam ne lii wér na. Liñ ci bëgg a dugal léegi gëm loola nel fu ñu la waxee feeñ na wari sans condition, bu laaj wommatul rek ni xar, mais loolu xanaa lu bees la ci diine ji. In jaakum fasiqum bi naba'in fatabayyanu, mais xibaar da nga koy leerlu buñ la ko joxee. Yow boo amul capacité gëstu xibaar biñ la jox ca réew ma mu nekk, nooy def? L'islam moo la sant buñ la joxee xibaar ci ku mën a jóge nag nga leerlu xibaar bi. Waa léegi yow xibaar boo xam ne fa mu jógee amoo fa kattan, amoo ci maîtrise, mënoo cee xam dara, lu tax ñu bëgg la imposer nga sukkandiku ci xibaar boobu yëpp? Yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaay bu mag bi. Sàmm la dëkkal, waxuma sàmm bu nekk dëkk sàngam de, ñoo bokk benn dëkk. Mu dajeeg moom, mu ne ko weer wi feeñ na. Yonent ubbi enquête ci moom. Yonent bi ne ko feeñ na, mu ne ko feeñ na, mu ne ko yaa ko gis, mu ne ko maa ko gis. Mu ne ko ndax jullit nga? Enquête bi ubbeeku na, ndax jullit nga? Kon mi ngi vérifié. Mu ne ko jullit la, yamu ci de. Mu ne ko tuddal baatu seede yi. Mu ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Waa léegi yow lii banaal na nga foog yow. Après ñu ne la benn waay bu yónnee audio bu xonq da nga ko gëm mbaa doo jullit. Pour lan? In jaakum fasiqum bi naba'in fatabayyanu. Boo ko mënul leerlu, ku ko gëm nag bu ko neexee mu gëm ko, am na ci sañ-sañ, mais ku ko gëmul bu ko neexee nga bàyyi ka ca la mu nekk. Wuute weer dama wax ci réew mi du wuute xam-xam. Wuute bi ñu wuute nii ci weer du wuute xam-xam, wuute position la. Man bi ma ko xamagul dama cee sonn torop, mais bi ma ko xamee dama noppalu. Wuute position la mooy am nañu jël position ne ñoom nii la ñuy séentoo weer ak fu mu feeñ ci àddina, ñu jël seen position teg. Am ñu jël position ne ñun nag nii lañ koy defee. Wuute bi foofu la, mais du ci xam-xam de, du téere, du xadis, du lenn. Xadis bi ñëpp moom la ñuy jàng, ñëpp même xadis bi la ñuy wax. Kon position yooyu wuute rek, kon na ku nekk jël position am rek, loolu kese la nag, mais du leneen. Tegewul ci sunna, tegewul ci leneen, ci wuute position la. Am na ñu jël position wu gis-gisu lenn ci borom xam-xam yi, ñoom fu mu feeñ ñu woor mbaa ñu wori. Am na ñu jël position wu lenn ci borom xam-xam yi, bu feeñee ci gox ba ñu nekk ñu wori, bu feeñul ñu matal fanweer. Man jàpp naa ne moo gën a wóor. Te toujours ma wax ni gisin woowu même ñi ñu bëgg a aj ci Arabie Saoudi ci gisin woowu la aju moom. A Cheikh Uthaymin waxoon nañ ko daaw, yàlla nañ ko waxaat at yu bare bare, nekk mufti ca Madinatul Munawwara, toog ci jumaa yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñu laaj ko ca Arafa, ne ko Arafa àddina bi dañ ci am wuute lool. Léegi-léeg ñun dañuy taxaw Arafa, mu am yeneen réew yu am jafe-jafe ne ñoom bés boobu du seen Arafa, ndax mën naa nekk. Cheikh Uthaymin ne leen lu mën a nekk la, ne leen weer wi bu feeñee ci ñun ñu am benn fan, suñu juróom-ñeenteelu bés mooy Arafa, dañuy taxaw, bu dee ñi war a taxaw, ñi warul taxaw ñu woor. Waaye beneen réew bu bokkul ak ñun gis-gis boobu, moom day xool bés bi mu gis weer wi, moom juróom-ñeenteelu fanam mooy Arafaam, bu jotee na woor. Loolu benn sénégalais waxu ko, mufti Madinatul Munawwara moo ko wax, toog ci rawdu Yonent sallallahu alayhi wasallam di ko wax.
Kenn dindiwu ko, waaye bu ko Sénégalais waxee ñu ne ko tegoo ko fen, mais bu ko Arabie Saoudi waxee ñu bàyyi mu jàll. Te loolu mooy dëgg. Neuvième jour mooy Arafa, 10e jour mooy Tabaski. Tabaski nag def nañ ko lu ëpp 5 at, 7 at ba 8 at Arafa door a am. Arafa dafa gaar, daan nañu tabaski te Arafa amul. Kon buñ la bëggee gëm lu ëllëgu Arafa mooy tabaski, xam nga loolu ki xamul boo ko waxee ëllëgu Arafa mooy tabaski, dëgg la, moom day defe ne Arafa dafa am ba pare tabaski door a am, mais loolu amul. Dañ daan tabaski te Arafa amul. Yonent benn yoon la aji, aj Makka dafa yéex a wàcc, te fekk tabaski nañ ay at musuñu xalaat Arafa amul woon. 10e jour rek ñu tabaski, neuvième jour dara amu ci. Bañ demee ba huitième année jàpp neuvième bi ci la Arafa door a am. Ñu ne yonent kañ lañ koy def? Mu ne buñ ne suba la tabaski. Kon tabaski moo jiitu Arafa, tabaski mooy déterminer Arafa bi, pas Arafa mooy déterminer Arafa tabaski. Contraire bi la. Bala ñoo xam ne Arafa am na, foog ñu ne est-ce que weer bi feeñ na? Ñu ne waaw feeñ na. Ñu ne kon tabaski gi fukkeelu fan la? Ñu ne waaw. Ñu ne kon buñ ne suba la ñu taxaw Arafa. Loolu rek ba defee ñu ñaan Yàlla mu suturaal ñu.